Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Général Malika. Général, nuyu naa la.
Ooy, fay naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi en direct Lutte TV.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar.
Ah, di la féliciter, Boucar Ndour moo ngi nii toog di la féliciter ak bébé Balla, ak bébé Balla bu école de lutte Pape Diop Boston.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay aussi, di leen baalu àq.
Baal nañ la.
Ci aussi di baal ñëpp àq.
Jërëjëf.
Di ñaan yàlla yàlla. Sénégalais yëpp.
Waaw.
Waaw, di am kontaan Sénégalais yëpp, ndax aussi tamit ñëpp yàlla dogal ñoo bokk ci réew Sénégal.
Dëgg la.
Kon tey bu ñu yàlla tànnee ñuy jongante di représenté Sénégal.
Waaw.
Ñu ci kontaan ci Sénégalais yëpp quoi. Waaw, ndax tamit àdduna moom solo te lii ñuy def nii.
Waaw.
Suñu métier la, mais suñu tamit tolluwaay la. Tamit ku ñu nekk loo suñu li nga nekk di ci sonn. Nga fexe cee marqué sa empreinte la. Ndax loolu pour man mooy li nga xamante ne mooy comprendre nga.
Waaw.
Kon nag ñu ngi jaajëfal kontaan bi naa Sénégalais yëpp, ndax aussi tamit lii nii ñu def yombul.
Waaw.
Maa moom gars yi nekk seen bopp. Dëgg yàlla dogaloon na ñu ngi ñu tëjoon regroupement bi.
Waaw.
Aussi ñu bokk loo xamante ne.
Waaw, da nga nekk sa oto wala da ngay dox?
Waaw, dama non, dama nekk nii ci benn rek, damay soog a bëgg a dellu nii.
Waaw.
Actuellement nii dañuy soog a libéré nii quoi.
Waaw.
Xam nga ba jigéen comme ça dañoo war a hôtel à côté ñu pare nii bëgg delluwaat ci nekk sa njaboot.
Waaw.
Waaw, mais mooy loolu, mais daal en tout cas.
Mais li ma bëgg xam, nee nga dañ leen di libéré noonu, mbaa jox nañ leen seen prime yu duun, mbaa jox nañ leen ay prime yu duun?
Waaw, mais xam loolu moom yëggagul bi, ndax aussi.
Waaw.
Comme dañuy soog a pare compétition.
Waaw.
Bu ñàkk ñoom ñu ñuy jiite dinañ waxtaan.
Waaw.
Xool li war suñu diggante ak ñoom ñu def ko, mais yaakaar naa mu ñëw comme biir démb tey ñu ñëw.
Waaw.
Ñu bëgg a xool ku ci nekk lañ lay jox ak yooyu noonu. Xëy na loolu ñoom ñu ngi seen loxo te ñoom ñooñu ko gën a xam.
Waaw.
En tout cas ñu ngi leen di xaar ci loolu rek.
Dëgg la.
Xaar tamit suñu état bi. Parce que aussi na nit ñi xam ni CNG bi état bi moo ko teg. Ministre des sports moo fi teg CNG.
Waaw.
État bi tamit mooy ministre des sports. Kon tey jii nii suñu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Ñu koy lancé message bi ko xamal ni ñun ay citoyens sénégalais lañ. Génn ñu dem représenté beneen dëkk aussi tamit jaay ñu ko nationalité. Ñun ay sénégalais lañ, kon bu ñuy compétir jongan.
Waaw.
Gagné lu mel nii, titre bu mel nii.
Waaw.
Kon bu ñu ñaan lu dul ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite, ñu fexe ñoom bàyyi xel jëm ñoo recevoir. Ndax loolu lu am solo la. Aussi tamit boo ko léegi dañuy gis côté wàllu sport, bu góor bi génnee am ndam ñu woo leen recevoir leen.
Waaw.
Bu basket bi génnee am ndam ñu woo leen recevoir leen. Mais ñuy organiser ñu toll ni Sénégal di organiser. Bis leen ñu ngi ko jongante champion d'Afrique, sénégalais yi jël ko. Kon jaadu na ñu delloo ñu njukkal, aussi tamit jaadu na ñu recevoir leen.
Dëgg la.
Man ci point boobu rek laay waxee. Ndax comme yàlla dafa dogal dañuy soog a génn nii. Loolu foofu laay message boobu laay jàllale di wax ñu gën ñoo bàyyi xel aussi tamit suñu madame le ministre. Ndax yónnee na ndaw démb ci ñun, ñu ngi xarxar xarxar démb yónnee na ndaw ci ñun.
Dëgg la.
Ba ñu waxtaan ak ñun di rafetlu geste yooyu.
C'est vrai.
Naan daal ñun ñu ngi xaar gars yi aussi tamit ñu ngi profité ci occasion bi di nuyu Bougar, ndax Bougar mu ngi ci doon waxtaan ndax Eric Favre war nañoo recevoir tamit.
Waaw.
Waaw, moom it doon nit ku baax, doon ki nga xamante ne ba mu ñëwee Sénégal ba léegi gis nañ li muy yokk sport bi.
Dëgg la.
Te dañuy faral di wax naan moom cadre sport bu yokkul rek yaa wàññi.
Yaa wàññi, c'est vrai.
Mais moom ba mu ñëwee ba léegi ñu ngi yokk, ñu ngi jël ay leader di leen yóbbu di entraîné, di leen di def ci bonne condition. Di xool li làmb màgg, mu ciy dugal loxo, ci participer, di sponsorisé gars yi. Loolu lu am solo la.
Lu am solo la, dëgg la.
Yu baax yi nañ koy wax ngir mu mën a motiver ñi nga xamante ne sax war nañoo mën a def lu baax te defuñu ko.
Dëgg la.
Te gis nga ci sport national bi, ñun ñoo ko xeeb. Mais bu démb bu ngeen ñëwoon ba gis tubaab yi ñu ngi doon daw di toppee ak suñu spectacle. Nga xam ne suñu sport bi dafa riche.
C'est vrai.
Kon tey bu ñuy bàyyi xel actuellement ñi may wax ak yow, dafa am ñu ma war a dajal, dañoo war a def benn genre documentaire, te lépp li ko waral mooy suñu compétition bi. Kon tey bu ñu tubaab yi ñëwee, dañuy bëgg jël yóbbu. Kon loolu ñuy yóbbu mooy lan?
Dëgg la.
Ci ban taxawaay la ñu war a am ci suñu réew? Ndax ay citoyen lañ aussi tamit, ay leader lañ. Kon leader bi ci li mu nekk di ci wane boppam ba ñëpp di ko bàyyi xel, jaar na ñu delloo ko njukkal bi mu nekk.
Dëgg la.
Ndax ku ci nekk boo soñoon ci li nga nekk, boo ci amee ndam, boo geesoo gis ñi nga xamante ne ñoom nga fa fekk, motiver la, encouragé la, aussi soutenir la. Bu ñu bàyyee noonu noonu rek ñu def, mooy loolu noonu quoi.
Mais nga nekk championnat, nga nekk champion d'Afrique, loolu lu mu lay def, nga nekk champion d'Afrique léegi?
Waaw, mais mbégte ku ne xam na ni loolu mbégte la. Tey su ma bëri woon simple ba bàyyi te aw ma titre bi rek du toog.
Dëgg la.
Ndax état bi naa ko marqué ci suma empreinte bi. Titre bi rek ma dese woon. Nee naa ci wàllu lutte sans frappe fii ci Sénégal, amul lu en général jëlu ko. Bu ñu général gañe na ko. Ci wàllu chef de l'État amul confirmation bu ma ci deful.
Dëgg la.
Kon tey champion d'Afrique bi rek moo ma desoon pour ma mën a marqué suma empreinte. Def naa ko bu may nee dañ toll ni roi des arènes rek. Kon nag sant naa ci Yàlla, ndax boo xoolee jamono yi yëpp loolu kenn dootu ko naata naata ko doonu ko. Dafa fekk lépp am, di am internet am, lépp am. Kon nag sant nañ Yàlla, Yàlla mi ñuy jagleel ba ñu mën a doon fa moom. Ndax mënuñu fi. Loo xam ne jagleel la rek, ndax tey jii bu ñuy lim Sénégal bi bu baax, dañ ñu ciy boole rek. Dañ naan ci lañ bokk rek. Mais kenn mënul taxaw ne fii yaa fi moom.
Dëgg la.
Mais sañ nañoo wax ni ay jàmbaar lañ. Vraiment. Kon nag kontaane Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Yëpp di ñaanal jàmm, wax Sénégalais yi dañu doole ñaanal. Ndax ci ñu réew la. Waaw, di la kontaane bu waaye damay ñëw ñu waxtaan, ndax xam naa li ñu war a wax xaju ci téléphone.
Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax.
Plateau bi waaw, aussi maa ngi aussi seen plateau boobu ñëpp.
D'accord, jërëjëf.
Fa nekk maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf, félicitation.
Ok, jërëjëf.
Merci, merci.
Bu jaaree yoon. Donc bu dëggee nga xam ne jàmm xew rek moo doon tax.
Dëgg la, jërëjëf, général Malika, le champion d'Afrique.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan.
Donc Boucar, c'était ma général Malika, le champion d'Afrique, moo doon woote. Gis nga, nee na daal ñoom ñu ngi ñaan gars yi recevoir leen, ainsi de suite. Donc il le mérite.
Il le mérite, il le mérite vraiment. Moo ni ma ko waxee woon nag, ku si mel ni Eric Favre sax. Vraiment moom tamit ñëw na fa. Gis ak gars yi, wax ak.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.